Boobu man maa ngi siw, ñoom ñi ngi may seetaan, seen papa ak seen yaay ñi ngi may seetaan. Donc siw moom kenn mënu ko wax Mollah. Xam nga ñan ngay wax siw? Ñi nga xam ne ci réseaux sociaux yii ñoo commencé am option live, ñu commencé génn takk rajo yi. Di ay golo. Ñun laa moo tax loolu moo est-ce que comprendre ngeen lan moo tax mënuma leen nawloo? Parce que mënuma liggéey li yëpp di nawloo liveur yi nekk ci réseau yi nag nga xam ñi nga xam ne saa yu ma xalaatee ne ah ñii de option kii moo leen ci boole, ay siisumaan lañ, option rek moo leen ci boole. Option bii bu dindee ko rek ñu torox. Léegi bu dindee ko ñoom dañuy torox, dañuy delluwaat de di wëri fu ñu génnee comme ay mbott wala ay mbootu duus. Option bi, option live bi bu dindee ko fan la ñuy génn ti? Dañuy dee ñoom ñëpp bu option live bi. Léegi man damay dundaat, nu may dundaatee? Tak dem studio teg samay sound, yee li ma war a wax yëpp ci live bi ma def ko sound. Street bella jam science mbaa noo nga dil bi, mbedd bella jam science mbaa noo nga dil bi. Ay yow dëkk bi dafa metti, metti na fay tekki kom-kom yi naatoon sekki yow jekki-jekki fekki dem def ci sound. Kilaa bi kilit now the ghetto youth feel it. Hey yo, the ghetto bi gain prési, the ghetto bi gain boy ñi ngi naqadi direct tàng shine dundu undu never mind tundu wundu ceen ak sa mind naps behind dundu jën ñi ngi jekku ji jamante ba jën lu ay daay lu waa di jaay jekki-jekki jooy. Ghetto bi no fine, monsieur le président, demal nga defar ko ñëw réew mi baax ñi di fay leen seeni salaire, du dëgg du yoon. Boobu ñoom see nañ. Man au moins am naa bu boobaa opportunité boo xam ne ma defaat ci clip, def ci vidéo, nga may seetaan di ma déglu. Man am naa possibilité. Ñoom dañuy seey, amuñu benn aar, Yàlla mayu leen dara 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 lu làmmiñu rëy. Donc ñoom ñëpp ay seeyaat. Non, Yàlla na borom internet bi yeewu rek dindi option live yi, ñoom ñëpp ay seeyaat, may leen jàmm. Ñu ne muut, ñu ne nag ku amul aar, ku Yàlla mayul aar doo génn. Kenn du génn ci ñoom, kenn du génn ci ñoom. Man damay génn te ba léegi dañ may seetaan, dinañ ma seetaan ci télé yi, dañ ma dégg ci journal yi, dinaa nekk ci télé yi di def ay émission di développé wu. Donc ñaar yooyu bokkuñu, dañuy comparer lu comparable. Ñoom dañuy seey, ñoom ci kenn amu ci aar, kenn ci ñuy laaj amu kenn amu ci lu ko Yàlla may loo xam ne mun na tax sénégalais di la seetaan ak di la déglu. Donc man mënuma nawloo ñooñu. Loolu moo tax Yàlla wan leen ni Mollah dafa dama ko boole, dama ko mooñaale ci xolu sénégalais yi. Bañ bañ bëgg. Mollah bu muy am promo réseaux sociaux amagul. Dama dem ba promo safuma dara parce que dama wër xale yi tey taxaw fi nekk ay professeur ak ay maître ak ay nangam. Bu ñuy def seen semaine culturelle ñun ñoo leen doon rabal. Ñu ci baari ñun ñoo doon ñëw ci semaine culturelle yi di leen rabal. Kilifa caat Mollah Morgun, gëm lu ñu gëm, dëxëñ fit fu ñu jëm, jàmm la ñuy am, kàttanoo xam-xam, bali tàkk xol yi xëm, bali def bëm. Kilifa caat Gajaga Mollah Morgun, lycée yi di tàkk, lii fu ñu dugg see bu ñu dugg mu boy taal wër fépp. Am na ministre yoo xam damay wax ak ñoom ñu ne ma yaa ngi fàttaliku bu ngeen ñëwee kii. Am na benn ministre bu ma ne yaa ngi fàttaliku bu ngeen ñëwee suñu lycée. Ma ne ah boobu lii maa ngi woon lycée, ñun ñooy géré woon sa foyer bi, ngeen ñëw gel ñu. Ah bon, te pourtant ministre la léegi. Donc ñun ba ñuy rab ñooy ñoom ñëpp ñii ay ñii nekk ministre tey nekk ñoom ñëpp ñi ngi woon ci foyer yeeg semaine culturelle yeeg yooyu di ko organiser, invité kër gi. Donc vraiment ba def fi non condoléance fondamentale, après encyclopédie, et cetera et cetera et cetera, ak yeneen ak yeneen. Donc vraiment kooku munul nawloo ñoo xam ni fekkee leen ci boole, réseaux sociaux leen ci boole. Bu réseaux sociaux yi seeyee option bi rek jarul ay réseaux sociaux yi di seey, option live bu amatul rek, bu waa ji yeewoo woon suba ne c'est brebis galeuse là nous emmerde, xaaral ma dina option live, bu ko dindee rek ñoom ñëpp seey. Waaw, boobu ñun ñu ngi kaasal baadoo la. Boobu Ousmane Tounkara moom mi ngi sàcc ay oto ba ñu dugal ko ci kaso bi. Xam nga tamit mënuma nawloo koo xam ni yow ñun bu ñuy kaasal baadoo yow yaa ngi wër loo sàcc, nekk niw jéeji sàcc ba ñu dugal la ci kaso. Ñaar yooyu mënuñu bokk. Waaw, voilà, koo xam yow ci sàcc lañ la bindee. Buñ bindee ci réseaux sociaux, buñ bindee ci internet bi Google Ousmane Tounkara, Amérique ne sàcc la, sàcc bu mag la, doon sàcc ay oto ñu nokk ko ci kaso bi. Donc fekkee ka ci boole siisumaan rek lañ mën a doon. Donc ñu ci bari siisumaan lañ doon. Léegi nag fasaa bi Yàlla may ci man, may ma ko def ko ci man, ma am aar, Yàlla def ma mun a wax samay wax percutant. Politiciens yi ñoom loolu la ñuy wër, nit déjà ku ñu xam mu mun a wax, Waxam pointu, Yàlla def ci facha, bu waxee ñëpp dégg. Après politicien bu ñu bëggee information, seen information jàll, kooku lañ koy jox. Képp ku bëgg information, politicien la alors de, bu bëggee information jàll, mais kooku la koy jox. Naan mais fii mooy voie bu gën a gaaw, kii bu ma ko joxee rek ak information bi day dem, kooku lay jël. Te ñu ci bëri xam ñu avant tey, donc mënuñu bokk. Léegi nag sama booy laa dégg sax, parce que moom man du ma leen seetaan, moom moo ma yëgal quoi, ne ma mais Mollah yaa ngi rey gars yi de. Mu ne ma sama gars yi siisu maan yi ñu ngi xataraayu. Ma ne ko ah, man yëguma lu xew. Mu ne ma ñu ngi xataraayu xataraay yoo xam ne ñoom ñëpp a ngi bëgg a xaru, parce que kii moo la woo, Cheikh Thioro Mbacké moo la. Mën leen noo yamul ci Cheikh Thioro Mbacké, sëriñu Ousmane Sonko daf maa woo, looloo gën a dee xanaa. Cheikh Thioro Mbacké sëriñam moo woo na ma, booboo gën a dee. Ah, Cheikh Thioro Mbacké sëriñ bu mag la, jàmbaar fàq tëdd, man sama sëriñ la. Mais bu weesoo loolu, moom Cheikh Thioro, ci Cheikh Thioro Mbacké moom sëriñam, ki ci sëriñam moom kilifaam, mais kooku sax woo na ma, xanaa foofoo gën a dee. Cheikh Abdou, sëriñ Abdou, sëriñ Abdou Daaru, moom sax woo na ma. Léegi kon kay gars yi nañ dem toogi, xam ni nag day bay du passi ku mer rek kiyal Yàlla, plaintal Yàlla, ku mer plaintal Yàlla, ah, ku mer plaintal Yàlla, loolu Yàlla moo ko def. Ñoom ñëppay saaga mais kenn faalewu leen, ñoom ñëppay saaga mais kenn sénégalais mus ñu génn, ñëpp génn. Waaw, suñu Abdou Mbacké dégg naa ko. Léegi nag loolu ñoom luñ ci mën, maître Tall, ah, ñu nekk ponkal yu Pastef, te ñooñu rek moom mooy ñi ngeen gis. Am na ñeneen, am ay ministre sax déggante naa ñoom. Waaw, Cheikh Bara Ndiaye di ko gërëm nag, di gërëm Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye di gërëm ñoom ñëpp. Mais Cheikh Bara Ndiaye ni ku baax la, ni ku baax a baax a baax, ndax Cheikh Bara, parce que gis ngeen ñii nag, xam nga lan moo tax ñii di ma woo? Parce que ñii on a galéré ensemble. Ci Pastef dafa am ñetti pàcc, dafa am ñetti pàcc yoo xam ne dama am fu ma jaar ak ñoom. Premier pàcc bi, dama leen a xam des années et des années de galère avant Pastef di créé wu. Deuxième pàcc bi, dama leen xam bi Pastef créé woo, ñu am ci jaar-jaar yu tar. Troisième bi, dama leen xam nii rek, ñu xam ma nii, ñoom ñoom xam ma nii, ma xam leen nii. Khoureychi Thiam bu ma koy xam, Pastef existé wul, mi ngi basket équipe nationale Sénégal. Boobu laa xam Khoureychi, nekk gaynam di waxtaan ak moom ba bu muy déplacé wu di jóge foofu di ñëw États-Unis, di jëkk di dëkk Dallas, Texas. Boobu maa ngi xam Khoureychi Thiam mi di sama mbokk. Li ma leen di wax de, équipe nationale laa la wax, équipe nationale du Sénégal bu muy basket. Ñu bëri ci yéen day gis Khoureychi Thiam nii rek ne basketteur la, mais mënu leen rappelé wu jamono ju muy basket. Man Khoureychi Thiam may rap muy basket, di basket Sénégal, may rap di kaasal Sénégal, ci lañ xamante. Mu doon star ci li mu doon, ma doon star ci li ma doon star yi duñu réeroo. Foofu laa xam Khoureychi Thiam bu muy basket. Boobu xamuñu ni am na sax parti politique bu tudd Pastef bu nar a judd ci àdduna. Kon kooku foofu laa ko xam, di fekk lépp ba bu muy dugg Pastef, ba bu ñuy ak lu mu mel ak Sonko ak yooyu, xam nga ko kon relation bu yàgg la. Ñu jëm ki nga xam ne mooy Pape Mada, bu may xamanteeg moom mi ngi rap, bokk ci benn groupe nekk université. Pape Mada Ndour, ñi nekk studio di enregistré ndoo, di naanandoo ataaya, ñi naan ko Kobe Bryant. Kobe Bryant lañ koy woowee, Kobe Bryant am mind di borom xam-xam. Donc kooku bu man mu muy jàng université laa la wax de, laa ko xam. Ñii ànd nekk ay gaañ. Mu jóge fa dem Pape Mada Ndour dem concours yu ñoom Sonko dagg la dagg, école bu ñoom Sonko génnee la génnee. Waaw, mu génnee foofu, ñu foofu la Jomaay génnee, ñoo bokk fu ñu génnee, ñoo créé ndoo Pastef, ñoo créé ndoo Pastef. Donc man bu may wax ci Pape Mada boobu Sénégal xamuñu Pape Mada Ndour boobu, Kobe Bryant man laa xam, Kobe Bryant. Ñu ànd ak gars yi ñëw di teg ay sound, di teg ay mesures. Waaw, kooku Nga xam ne àdduna dafa doxa doxa dox ba bu ñuy créer Pastef daf ñu ñoom ñaar ñoom ñëpp ñoo génnee ENA. Ñoom bu ñu génne sax foofu tuddoo ENA, ENAM la tudd, ENAM, ENAM. Waaw, ENAM la tuddoon, ENAM. Pape Mada doon ànd ak gaay mi ñii ñëw studio ñi enregistré. Waaw, mu génne ENAM, ENA bu ñuy wax ngeen naan ENA boobu noonu la génnee di bopp nag brain Kobe Bryant lañ ko doon waxee, brain la woon, brain bopp. Ñi dañoo foog ni Kobe lu mu sacrifié doomu aadama sacrifié wu ko pour Pastef. Jàng na ba ne ar mi ngi woon ci maanaam protocole Abdoulaye Wade. Kobe dafa yàgg, dafa yàgg palais de. Kobe day gëmm di la wax palais, dafa yàgg palais de. Protocole Abdoulaye Wade, Kobe Bryant, Pape Mada Ndour mi ngi fa woon, liggéey na fa en tant que haut fonctionnaire de l'État, haut fonctionnaire, je vous dis bien haut fonctionnaire de l'État, jaar affaires étrangères, bokk ci les premiers cadres de Pastef. Bu muy nekk Pastef, Pastef amul 5 cadres laa la wax, 10 cadres, 10 cadres amuloon Pastef. Bu muy bokk, bu ñuy créer Pastef, 10 cadres amul fa woon. Bokk ci premier cadre laa la wax, premier cadre yi. Génn ku génnee ENA, jaar université pare, génn ENA pare, dem fonction publique, dem affaire étrangère, mu topp filiale affaire étrangère, génn nekk ci entourage Abdoulaye Wade. Ba ab Macky Sall bu mu ñëw fa la ko fekk palais. Macky Sall bu mu ñëw fa la ko fekk palais. Mu nekk ci encore protocole Macky Sall, protocole Macky Sall tamit. Kon kooku day gëmm di la wax palais fu mu ne. Ñëpp ñu xam, am na ñoo xam tey lañ xam Pape Mada Ndour, démb bu mu génnee ci télé rek lañ koy doog a xam. Mu nekk ci protocole Macky Sall. Sonko première fois bu muy gis Macky Sall, takk leen de, première fois bu muy gis Macky Sall, loolu sax wax na ko, Pape Mada wax na ko, moo ko wax fu ngay dugg, nu ngay duggee, heure bi, tout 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 ba mu jeex tàkk. Kon moo musa yor lépp luy protocole Pastef, moom moo kenn gënu ko cee jàng, ëpp ko ci diplôme, ëpp ko ci xam-xam. Ndax moom bu muy liggéey, bu ba mu ca nekkee boobu gars yi ñu ngi ci leneen, moom protocole da ko naan. Liggéey nag Abdoulaye Wade, bokk na ci protocole Abdoulaye Wade, nekk na ci protocole Macky Sall. Xam nga kañ la commencé am problème? Bu mu duggee Pastef, bu ñu créé Pastef. Ba Sonko jour bu muy gis Abdoulaye Macky Sall ñuy def nii ci corona ba di def nii lépp A ba Z, nu ngay doxee, fu ngay doxee, nu ngay defee lépp, Pape Mada ko expliqué. Macky Sall ne ñoo leen guddi, moom moo ne déedéet, mënuñu ñëw guddi, lépp moo ko géré woon. Waaw, génne ci école nationale d'administration et de magistrature. Kon kooku bopp la. Kon kooku kenn mënu ko jàngal dara ci loolu noonu, parce que da ko liggéey Ablaye Wade, Ablaye 12 ans, Ablaye Wade jóge fa mu toog, parce que moom ponkal la ci xam-xam. Macky Sall ñëw mu liggéey fa. Bu mu gis nga Pastef bu mu commencé ca lañ ko dégagé foofu, foofu la commencé am problème. Renseignements généraux yi dem yëgal Macky Sall ne waa ji de il faut nga dégager ko sa wet, génne ko ci sa protocole, boo ko deful dañoo créer seen parti, léegi day politique. Foofu lañ commencé di génne Pape Mada Ndour, ñu rocc ko foofu. Wër na àdduna, amul chancellerie bu mu demul. Mu ñëw Espagne, wax naa leen samay këyit Espagne, Pape Mada Ndour mi moo ko réglé. Dama lay wax ni 2009 2010 la, 2009 2010 Pape Mada Madrid benn yoon laa fa dem, Madrid benn yoon gis ko, ah boy Pape Mada, ñu kas rek tooñante nangam nekk gaayen ànd. Keroog fa laa yendu, dugg dem gàllem gis jabaram, waaye bay gaayen waxtaan toog, ma jox ko sama këyit pare na dem ñibbi Valencia. Fa laa toog ñu fëgg ma teg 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 indil ma këyit yëpp, ne ma am ni ngi nii lépp Pape Mada defal ma ko. Donc ko kon bu muy voyagé boobu voyage bi boobu gars yi voyagé guñ noonu, muy daj lu nekk. Macky Sall nekk ndax projet Pastef rek ak Pastef bu mu bokk commencé luñ ko dàq kenn xamul lu mu toll.
Ni ab Macky Sall doon sonnalee Sonko, noonu la doon songe Pape Mada Ndour. Mu mujjee Maroc, ñu fekkaat ko Maroc, indil koy coow ak ay coono, coow coono, ndax politique, coow ak coono. Moom Pape Mada Ndour, jaar-jaar yu doy war. Et pourtant bu politique doon toog fu mu toog, waaye sa waay, gars yi ëpp ñu ko xam-xam, cadre la, cadre dans l'administration la. Pour ko xamul xamul, ñu dañoo fekk démb Maroc googu noonu. Aïssata Tall Sall woolu leen, ne leen pour ñu ñëw Dakar. Ñoom Sonko ñii ak ñoom Jomaay ñii ñoo ko ne: "Booy, bu ñu sañoon doo ñëw, bu ñu sañoon da ngay xool toog foofu en attendant ñu eggali liggéey bi, eggali xeex bi, bu ñu paree nga ñibbisi." Mu déplacé wu, bàyyi ay jabaram, bàyyi ay doomam, bàyyi lépp, tayle leen, jéggalu leen, ne leen: "Man dama nekk ci xeex. Xam naa di nga ne kii dafa dof quoi, mais man dama nekk ci xeex. Il faut sauver ce pays là, donc il faut qu'il y ait des sacrifiés, il faut qu'il y ait des sacrifices, damay def sacrifice." Noonu mu déplacé wu dem États-Unis. États-Unis la mujjee. Ci àll ba, ci àll États-Unis wa nag, fu mu nekk dara amu fa dara. Waaw, parce que sa jamono jooju ñuy déggante nekk ci xeex bi, Aïssata Tall Sall laa la wax, moo ko doon, moo ko tayle, moom ak ñeneen. Ñeneen amoon na, ñeneen ñoo xam ni ay éléments yoo xam ni ñoom ñi ngi woon aussi ci administration bi, mais ñi ngi woon aussi ci affaires étrangères. Ñu woo leen pour ñu ñëw, mu tayle. Ndeysaan, jamono jooju ñu ngi déggante, nee na: "Booy soxna si, il faut ma bàyyi ko mu dem, parce que bëgguma ko dugal, jigéen la quoi, bëgguma ko dugal ci guerre bi. Waaw, nee naa ko jël njaboot gi yóbbu quoi, dama nekk ci guerre." Nii Aïssata Tall Sall ne foog mu lekk ko, moom ak ñeneen. Am na yeneen quatre quatre. Aïssata Tall Sall bind rapport, bind lépp, internet bi leen dugal seen tur, communiqué boobu internet bi ne woo nañ tel tel kii, matricule tel, Pape Mada Ndour, matricule tel, affaire étrangère. Bu bi nga xam ne Aïssata Tall Sall ñëw na affaire étrangère, leen ñii ñëpp laa effacé. La leen doon indi tay leen, daf leen bu ñu ñëwul nag, ñoom ñëpp la dàq. Xam naa ci kenn ci ñoom sax ku nekk ba léegi pale, ku jigéen koo xam ne jigéen, ñoom ñëpp sacrifié wu. Mu dem États-Unis toog ci àll ba. Saa ñu déggantee, booy dégg, waaye fii dara na fa, àll bi àll rek, àll kese la. Di communiquer suba ngoon a guddee bëccëg, moom ak ñoom Diomaye ak Sonko, parti bi, parce que secrétaire la ci premier secrétaire Pastef yi la bokk, nekk cadre Pastef, sacrifié wu. Ma xam ko depuis la nuit des temps. Waaw, kooku aduna mun na dox ba pare. Ñenn ñoo xam ne tekkiwuñu dara Pastef, xamuñu leen Pastef, amuñu sax carte Pastef, toog fee naan day non mais Pape Mada warul wax ak Mollah, non mais Pape Mada. Mais am na ñoo xam ne xamuñu seen xetu ngemb ak seen odeur slip quoi. Ñoo xam ne tekkiwuñu dara seen biir kër yi, amuñu benn valeur seen biir kër yi, seen même kàddu amuñu ko seen biir kër, wax ma laa mbedd bi. Man Pape Mada nawloowu leen. Pape Mada buy wax moom Sonko ak Diomaye lay waxal sax, ñooñu la nawloo, ñooñu la àndal, mais du nawloo, du la nawloo noonu. Ak ñeneen ak ñeneen, dama ne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne yow depuis plus de 20 ans Pape Mada nekk ba États-Unis di coordonner xeex bi. Loolu ñoo ko doon coordonner ndoo pour mu jeex, ñoo ko doon coordonner ndoo pour mu jeex, toog di coordonner xeex bi, di def lu mu ci mën, lépp lu jëm ci Pastef, lépp lu mu def lu jëm ci maanaam organisation professionnelle, lépp lu jëm ci protocole, Pape Mada moom mooy joxe xam-xam bi. Mu ñuy demee ba foo xam ne protocole moo fa lii lañ war a def, loolu Pape Mada da ciy bokk, parce que moom moo bokk na ci ñu koy joxe. Def leen nii, defal nii, defal nii, def lii, def leen lii, dindi leen lii, def leen lee. Lépp luy protocole, Sonko du def dara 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 te Pape Mada du wax, parce que moom moo ko jàng. Jibi Gueye Ndiaye nijaay la, mais jàngul protocole, xamul protocole, génnul ci benn université protocolaire, jéem benn école protocolaire, amul diplôme bi.
Nijaay la, jege na ko, xam nga, et tout et tout, mais protocole moom bu dee professionnel laa la wax, protocole professionnel loolu du Jibi Gueye Ndiaye. Ko Pape Mado Ndour la, moom moo ko jàng, ami diplôme ndek ci ar taxaw. Bokk la nga ànd sa benn nijaay wala sa benn gaayen wala sa benn xarit mu comme nuñ koy defee. Ñun ñëpp, ñun rappeurs yi, dañuy am benn gaayen best boo xam ne day ànd ak ñun ci lépp, dañ koy woowee protocole, mu nekk yaay manager. Mais bu ñu demee ba affaire sérieux sérieux sérieux, du moom moo ko gérer. Dañu wut benn manager bu sérieux, bu maîtriser management, moo ko dem jàngi. Bu ñu demee ba war a wax ak benn label bu nekk Europe, duñ ko jël di ko ko jox, suñu gaayen la. Bu fekkee ay concert biir ci biir dëkk bi, dañ naan moom mooy manager bi, mooy yóbbu CD bi, teg ne tegal sound bi, tegal numéro 2 bi, affaire yooyu. Kooku manager la te parce que ñoo ko créé ndoo. Mais bu demee wala mu ne sañu nijaay wala sañu grand groupe boo fi gis am na benn grand wala xaritam wala dangu bu ñu def manager. Mais bu ñu demee ba mu professionnel, ñu wax waxu label, di wax waxu international, bu boobaa dañ waa ji day dem jëli ku professionnel ñoo teg, ku jàng loolu, koo xam ni mun les aléas des contrats maîtriser na ko, day téye contrat bi, lire ne la am na fii ruq de, am na fii lu mu la piège, am na fii loo xam ne bés boo ko liggéeyee, maanaam moom 90% am na ñoom dañ ko jàng. Bokk la koo xam ni dafa ànd ak yow di nang noonu la mel. Donc Pape Mada Ndour da ko jàng, maîtriser ko, am ci diplôme. Kële da ci yàgg nekk nijaayam di gaayinam. Mais protocole dëgg-dëgg bi ñuy wax protocole, moom da nga koy jàng, maîtriser ko, téye ko, am ci diplôme. Kooku te Pape Mada loolu la. Kon ñaar rek laa la waxagum: wax naa la Khoureychi, wax naa la Pape Mada. Noonu laa la mën a waxee Sémou Diouf. Sémou kooku moom daf maa yar. Sémou mooy directeur ANIDA. Man ak moom ñoo dëkkoon fii ba bu mu fiy jógee di takk ay bagaasam fii. Buñ ko woowee, bu ko Jomaay woowee di cadre Pastef, cadre Pastef, projet agricole bii nga xam ne mooy souveraineté agricole A ba Z, bu ñu koy bind ci portable, bu ñuy créer seen modak, xaw ma modak la tudd, xaw ma seen kii yooyu, bu ñu koy créer loolu, man maa ngi taxaw. Mu bokk ci groupe bu ñu créer seen ñaari maa ngi taxaw. Bu ñuy bind loolu, maa ngi taxaw. Canada gii, fii mu jóge nii, fii mu jóge, kër gi mu defaroo, kër gi mu ko woowee, c'est lu gën a grave sax, ñoom dañ koo xamul. Buñ ko falee, man maa ko yëgal, man maa ko yëgal. Waaw, mi ngi may dégg de. Dama ne Sémou Diouf, bu ko Jomaay falee, man maa ko yëgal, maa ko ne grand, fal nañ la. Mu ne ma ah, lay wax ni? Ma ne ko waaw, fii fal nañ la kay. Mu ne waa booy, da ngay sóob waaye génn. Bu mu ñëwee, mu commencé gis ay félicitations, ay nangam nangam. Mu ne ma mais may booy, man gars yi dañoo juum ci sama tur de. Waaw, parce que Sémou bi luñ ci yokk noonu, loolu du sama tur, dañoo juum. Ma ne ah non, ma ne grand, yow la. Bu ko gars yi commencé di woo ci lay doog a gëm ni moom la. Mu woowaat ma ne ma woy woy, man la. Kon loolu dañ ko fekkee, mi ngi may dégg. Saa yi ma pare, moo tax nee na daf ma koy wax sax, nee na ma des fois day toog Dakar, gars yi day toog nii rek, gars yi nekk toog Mollah Mollah, nee na mu leen di xool, buñ paree rek grand Sémou ne ma dama naa leen yéen ban Mollah ngeen di wax? Non, Mollah Morgun. Kon xam ngeen Mollah nii, xam ngeen Mollah. Wax non ba yéen Mollah bi ngeen di bind, Mollah bi ngeen di décrire ak Mollah, Mollah sama booy, Mollah Mollah booy Mollah ngeen ne ngeen xam ngeen ko quoi. Yéen ñii xamuñu dara. Réseaux sociaux la ñuy calculer nit, ci réseaux sociaux la ñuy defee seen soustraction, seen division, seen multiplication, calculer lépp ne kii li lii la. Nee na damaa bàyyi sax werante. Mu ñëwee fekk gars yi wax, dama bàyyi werante. Nee na gars yi dañoo dem ba xam ni di dégg may wax Mollah, dañuy ñëw yow kon Mollah da ngeen xamante, Mollah da ngeen xamante. Nee na damay toog di reetaan ne mais Mollah maa ko yar. Mollah bu muy booy nekk Tamba, Tamba nekk booy doon ànd ak ñoom Alazé Kangam squad yii, créé seen maf, seen squad, di toog foofu di naan ataaya. Man maa leen doon jox 200 ñi ataaya, looloo gën a dee. Gars yi ne waaw, mais c'est vrai, grand jantal grand la moom, day toog ne xam nga moo ñu mag fuutu suñu morom. Bu toogee xam nga yore benn cigarette am, solu ba rafet nag, bu demee ñëw yore benn moto grand bi ñu faa grand bi. Ñun ma ko faawoon quoi, yore benn moto bu ngand, bu ñëwee teg moto bi kii, jël cigarette am ci sax, xam nga taxaw ne waaw man ñu waaye grand, waaye doo ñu jox dara boog ñu teg zëm bi. Mais moo ñu doon may ay 200 ak 300 ñuy sën boobu ataaya 200 mun nga ci def lépp. 200 mun nga ci am warga, suukar, naana, pasti. Xanaa loolu yàgg na.
Ki nekk directeur ANIDA nii. Donc bu ma ko naree continuer nii ak neneen ak neneen ak neneen, ay ñoo xam ne sax ay tey ministre lañ, ñoo xam ne bu ñuy ñun bu ñuy rap ñoom ñu ngi ñuy suivre nekk faañu. Donc gouvernement laay jeexal. Kon ñu ma ci xam, ñu ma ci xamul bëriwuñ quoi. Ñi ma ci xamul ñoom bëriwul tamit, parce que bu may rap di wone ñoom déjà xam nañ ma. Ñoom ñu dem ñoom tam di jàng di jàng ba doon ba bërki démb rek dafa am benn ñaari nit ñoo xam ne dañ ma yónnee ay affaire mo nii quoi, may xool rek wax ci nii vite parce que man damay kii. Waa léegi nañ dem ci keneen. Ndéné Mbodj, Ndéné Mbodj directeur kuddu, kañ laa ko xam? Buñ koy xam est-ce que Pastef am na? Boobu Ndéné étudiant la, étudiant ñu koy jàpp di tëj. Ablaye Wade di ko jàpp di tëj, ñi ànd nekk université di naanandoo attaaya, di kolo kolo, di demandoo restaurant, di toog di jël sañuy mburu di dem di ci def akara di ñëw di nekk suba ngoon. Ndéné Mbodj nekk étudiant boobu lañ xamante, nekk ay pavillon H, ñoom néegu ñoom Ousseynou Assane di jóg ko daanu, gars yi dañu couvrir ak ñeneen ak ñeneen. Waaye léegi kooku boobu étudiant la laa la wax. Adduna di dox ba mujj na doon professeur, àdduna di dox ba tey mu doon fi nga xam ne moom mooy directeur COUD. Waaye léegi yow parce que politique yow pour yéen politique mën na tax nii après ndee ne du ma laal Mollah, xamuma Mollah, jegewuma Mollah. Non, bu ko loolu munul nekk, munu leen maanaam forcé gars yi ne bu leen nangoo xam kii. Non, ñoom xam nañ kooku original bi, yéen a xamul kooku, mais ñoom xam nañ original bi. Kenn du jàngal kilifa kër gi kan mooy Mollah, moom xam na ko bu original bi. Yéen yoru leen original bi, xamu leen ko moom. Kon yéen mënu leen fekk ku yor original ngeen koy jàngal bàyyil bii wala jàppal bee, parce que moom ay ree nga koy def, parce que yow yaa xamul kooku, mais moom xam na ko, moom xam na ko. Yow bu la ko jàngal, yow doo ko jàngal. Kenn du dem ci Pape Mada Ndour di ko xamal kan mooy Mollah, ku ñu war a moytu, ku ñu war a moytu. Moo ko gën a xam sa baay, moo ko gën a xam sa yaay. Kenn du dem ci Ndéné Mbodj ne ko yow bàyyil Mollah, moo lu ko gën a xam fuuf. Kon ko yow loo koy jàngal? Kenn du dem ci kilifa wala caat ne ko bàyyil Mollah, moom ñoom xam nañ bu ñu koy bàyyi, xam nañ bu ñu koy. Donc fii ñooñu ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne loolu mooy premier bi, maanaam dund nañ ak kenn du dem ci Khoureychi Thiam ne ko yow bàyyil Mollah, parce que ñoom xam nañ Mollah depuis la nuit des temps. Donc kenn du leen ko jàng, ñoo xam nañ Mollah version originale, version rappeur, lan lay mer, lan moo koy neex, lan xam nañ lépp. Donc ñoom xam nañ Mollah version rappeur, Mollah Mouhamadou Niass. Am na ñoo xam ne 2018 bii, 2010 21 lañ xam Mollah version activiste liveur, Mollah version activiste liveur. Ñoom léegi ñi xam Mollah version activiste liveur réseaux sociaux ñoo ne dañuy dem waxee di bàyyiloo ñoo xam ne ñoom dañoo xam Mouhamadou Niass version nit, Mollah Morgun version rap. Mi ngi mel ni nga dem ci Gaston ne ko bàyyil Mollah, te Gaston da lay def ay ree ko def. Yow mii, yow kañ nga xam Mollah? Yow Mollah version liveur nga xam, yow Mollah version ay activistes yi bu mu commencé nga ko xam. Man ak Mollah ba ñuy dëkk, man ak moom ci néeg, wala nga dem ci Fou Malade wala Gaston, day naan la mais yow da nga feebar. Ñun bu ñu ñun original bi lañ xam, original bi mun la wax bindal la livre ci original bi. Yow mënoo ñoo jàngal kan mooy Mollah ba ñuy wax lu ñuy bàyyi ak lu ñu dul jàpp. Donc vraiment dañoo tuuti ci wax kuy bàyyi ku dul bàyyi. Ñeneen ñi dañoo xamante ci xeex bi ci bu muy metti nag tar, ku ci mel ni Cheikh Thioro Mbacké. Waaw, ku ci mel ni Cheikh Thioro Mbacké ci xeex bi lañ xamante metti torop. Gars yi nekk di ko plan pour éliminer ko. May live mu xam ma, ma xam ko, mais miinante wuñu woon. Bu mu demee ba mbir yi tar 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 tar, Macky Sall ne dina éliminer ala kulli al Cheikh Thioro Mbacké. Mbir yi jaxasoo torop, ci lañu Yàlla boole. Wax na ko sax ci vidéo bi te yàgg naa ko wax. Waa léegi kat nan nga mën a séparer ñoo xam ni Xamante wuñ ci bànneex, ci naqar lañu xamante, ci naqar lañu jàppante. Kan moo mën a séparer loolu? Kan moo mën a séparer ñaari nit yoo xam ne ci naqar lañu xamante, ci jaxaanama bu ñu dund jaxaanama lañu xamante? Ku nekk téye sa morom, ku nekk di sauver sa morom, ku nekk di jàppale sa morom, ku nekk nekk taxaw au devant di jaayante ngir sa morom. Kooku nit mun na leen kuy dox ci kaw suuf di ma séparer Cheikh Thioro Mbacké existé woo, parce que la ñu boole ñun ñoo ko xam, man ak moom. Metti trop. Macky Sall ne dee da koy éliminer. Ñu wut seeni nit taxaw, buñ ko jekkoon dañ koy bu nekk député, ñëwatuloon sax assemblée nationale. Ñu wut ay gros gaillards yu pare woon pour éliminer ko. Cheikh Thioro lu mu dajul ci kaw xeex bi kenn daju ko, lu mu daj mburu daju ko ci fuur. Gis ngeen gars yi taxawoon yor ay armes, yor ay jaasi, te lépp ay politiciens ñoo newoon ci ginnaaw, yor ay oto def ci fe tel taxaw jàmmaarloog moom. Ñi naan dañuy taali këram, ñi naan dañ koy rey, ñi naan kan la gisoon? Ñii di ko wax tey ne non bàyyil Mollah, ñii la gisoon. Ñii workat yi gisu ci kenn, mënul jàpp ñii parce que sequl ak ñoom ñoo. Kan la gisoon? Man la gisoon ak ñenn, mais du ñii ñëpp gisu ci kenn. Maa taxawoon tey la sama bakkan ne da ngeen boo leen ko reyee di ngeen ma rey, ne boo leen ko reyee di ngeen ma rey, taxaw ci kanam di jaayante di reyante, mu daj lu ne ci xeex bi, am base politique bu kenn amul ginnaaw Sonko, parce que ba mu daj kenn mooy deuxième bu fi am base muy Cheikh Thioro Mbacké. Keneen amu fi base bu Cheikh Thioro Mbacké am. Kon ginnaaw Sonko kenn rek moo sonnaloon Macky Sall, koo xam Macky Sall bëgg na ko éliminer. Bu mu toogee ci nguur ba bu muy dem musul gagné, musul gagné Touba, musul gagné Touba. Dama ne musul gagné Touba. Cheikh Thioro Mbacké moo ko tenir tête. Macky Sall ne non boy bi du ma yab, bàyyi ko fa dem xoole ay ponkal yu nekk foofu toog fa, lu ne def na ko pour gagner Touba. 2012 bu Cheikh Thioro di ñëw, 2014 après Pastef bu mu créé ba Cheikh Thioro nekk fa ba bu fi Macky Sall di jóge, lu ne investir na ko Touba. Cheikh Thioro da koy duma rek, affaire métti ko trop, musu ko gagné. Macky Sall musu ko gagné. Fu ñu dem Cheikh Thioro da koy duma. Kon Pastef à part Sonko, ñoom gars yi moom lañ topp, moom mooy tête bi, amul ku fi ëpp base Cheikh Thioro Mbacké. Moom yàlla moo ko baaxee loolu. Mu doon nit boo xam ni ku calme, ku docile, ku yaru, ku taal, bu sëriñ la, sëriñ. Waaw, en 2019 Sonko def na ko su may gagné Touba rek gagné naa Sénégal. Mu gañal ko Touba ba mu jeex tàkk, gañal na ko Touba. Kon kooku amul morom, amul maas. Moom Cheikh Thioro Mbacké, yàlla na yàlla guddal fanam. Nit ku baax, nit ku laabiir, xol bu rafet, l'un des meilleurs laa la wax, un leader fàq tëdd. Boo xamoon xol bi nu mu rafetee ak nu mu baaxee ak nu muy dimbalee doomu aadama, un vrai philanthrope Cheikh Thioro Mbacké. Foo ko fekk mi ngi dajale, foo ko fekk mi ngi dajale. Man ak moom dafa am fu ñu jaar fu tar, metti lool. Macky Sall di ko rëbb, toog na fi lu yàgg kenn gisu ko. Est-ce que xam ngeen fu mu nekkoon? Ñii naan ko bàyyi, ana mbalit mi naan ko non bàyyil kii, moytul kii, xaw ma naa nee na dañ koy jàngal ku mu war a moytu, ku mu war a bàyyi. Te ñu koy wax bàyyil kii, moytul kii, musuñu maa gis seen bët, xamuñu ma sax, musuñu ma gis seen bët, xamuñu ma, musuma toog ak ñoom. Ñi naan moytul kii, bàyyil kii, musuma toog ak ñoom. Ci internet bi lañ ma xamee de, comme yéen, dañ leen ëpp làmmiñ rek, mais ci internet bii lañ ma xamee comme yéen. Kenn musuma cee teg bët, xamuñu ma. Dañuy kàcc de, xamuñu ma de. Billaay wallaay ak seen aqulaay taala, xamuñu, musuñu ma gis, xamuñu ma. Buñ ma gisee rek ci internet bi la.
Ñooñu ñooy yeewu ne dañ leen ne dañuy jàngalaate ku ñu war a bàyyi. Metti trop. Renseignements généraux yi, affaire yi di daw. Ma ne ko Cheikh, ah, gaa yi ngi sa kaw de. Mu ne si, yëg naa ko, jo renseigné wax nañ ma. Sonko wax ko keneen ak keneen. Ma ne ko gaa yi ngi sa kaw de, buñ la jekkoo moom laa bi si na de. Sëriñu Sonko moo ko làqoon, mi ngi woon biir kër sëriñu Sonko moo ko fa làq. Toog na fa ay weer, kenn gisul Cheikh Thioro, kenn gisu ko. Mi ngi woon Padoa ci sëriñ bi, foofu la làqatu woon. Est-ce que woo na leen di leen ko wax? Man de yëg naa ko. Mi ngi woon kër sëñ Abdou, foofu la toogoon ak ñeneen ak ñeneen. Daf tekk. Macky Sall di wër waa ji, di wër Cheikh Thioro partout. Billaay wallaay, ay agresseur gars yi nga xam dañ ko doon def ni Talla Sylla. Sëñ Abdou moo ko làqoon, macha Allah. Ba bu muy génn, jour bu mu waree génn, guddi gu mu waree génn, ñoo ko planifié. Mu war a dem Touba guddi, ñoo ko planifié. Ñu jël oto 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 guddi boo xam ne musuñu xalaate wuñ ko, moo ko yóbbu ba Touba. Ak leneen ak leneen ak leneen. Booy fekkewu leen démb nag, ba la ñu mbalit mi ne ci internet bi, ah, bu la ñu wax, bu ñu wax loo fekkewu leen démb, kenn boolewu leen ci démb, fekkewu leen, doo leen fa seede, doo leen ci seede. Mu leen dem ci kenn di ko jàngal ku mu war a jàpp, ku mu war a jàpp, ku mu war a woo, ku mu war a woo. Ñun bu muy metti lañ woowante, tey la neex. Ñoom mënuñu leen woo parce que Cheikh Thioro mënul jël téléphone di woo benn jiji koo xam ne amul xam-xam, mënul bind turam, jàngul, ab dof la. Day xëy di saaga sëriñ yi ba suba, bu xëy toroxal, jéem a xool nu mu toroxalee su sëriñ yi, jéem a xool nu. Mais kooku, mais lan la ko Cheikh Thioro di doyee kooku? Kooku lan la mun a dolli Cheikh Thioro lan? Mais je vous demande quoi, ban xam-xam la am lu muy dolli Cheikh Thioro kooku bu dul waxi dof? Teg sëriñ yi di leen saaga ay ndey ak wax wax ju ñaaw, di leen toroxal ak jël ay vidéo bu diaboliser suñu tarixa yi. Bu gisee ñaar ñuy fecc di wanaasu sax, di tëb di dal, mu ne ñoo xool leen gaa yi, xool leen gaa yi. Ah, kooku lan lay dolli Cheikh Thioro? Cheikh Thioro dina naw la woo jiji bay kay woo Cheikh Thioro, surtout Serigne Touba, koo xam ne bu jiji bu lu pexem bu sotti woon yéen Touba dootul amati. Amul wax ñaaw, amul wax ju ñaaw bu mu yàqul Touba, yàqul suñu sëriñ yi, yàqul suñu ngëm-ngëm, di laal suñu paste, suñu pas-pas. Kooku lu ko Cheikh Thioro doyee? Ah, saaga ba lu ñu waxul Sëñ Muntaxa amul, mooy kooku lu ko Cheikh Thioro di doyee? Saaga suñu pas, kooku lu ko Cheikh Thioro di doyee? Kooku Cheikh Thioro dina toog di déglu mu koy conseillé. Mais am nañu feebar waaye ñoo xam ne bopp yu vide lañu yore, amuñu xam-xamuñ dara. Am na kooku lan la war a yokk Cheikh Thioro? Amul information bu mun a wax Cheikh Thioro moytul fii, sëriñ Cheikh bi, sëñ bi moytul fii wala nangam. Joxul benn cër suñu kilifa diine. Mais kooku lu ko Cheikh Thioro di doyee? Jàngul it, bu dee tubaab jàngu ko, bu dee anglais jàngu ko, bu dee espagnol jàngu ko, kooku lu ko Cheikh Thioro di doyee ba kay woo? Kooku bu doon saaga fii ba ginnaaw suba, Cheikh Thioro du ko woo, lu ko doyee? Benn leader du ko woo parce que amul, du valeur bi, du doole bi, du xam-xam bi, du dara lu mu yor bañ koy woo. Amul xalifa bu mu saaga loolu. Waaye chaque jour boo ubbee page mi ngi xool nu mu diaboliser suñu tarixa yi. Kooku lu ko Cheikh Thioro di doyee? Bàyyi leen ñu siisu, bàyyi leen ñu siisu. Bu ñu sonnee rek toog, bàyyi leen ñu siisu. Amuñu xam-xam ci dara loo xam ni leader yi dinañ toog di leen woo. Lu dul fen mënuñu ko. Koo xam ni boo ñëwee moo laa langam nangam fen bay bëgg a dee, ne yore naa ay vidéo. Ah, yow boo yoroon vidéo kay def ko nga gémmiñ li ngay wax ni sax dara du ci dëgg. Boo yoree vidéo kay loolu koy teree def. Kenn ci ñoom bu yoroon tarfatal ay ni ci preuve ci man, yàq na mu bu yàgg. Ndax lu ñu am mooy seen gémmiñ, wax nañ ba sonn, kenn demul, kenn faalewu leen. Ku ci amoon tarfatal ay ni, tarfatal ay ni ci vidéo, danga koy génne wala audio.
Xam nga waxi dof la. Mollah ñoom bu ñu koy découvrir mi ngi Canada. Ñoom bu ñu koy découvrir ñoom maanaam xarab lañ ko xamee, mais bu ñu koy découvrir ci activisme ak live mi ngi Canada. Waaw, ku la ne yor naa vidéo fu mu ko jëlee? Xanaa damaa ñëw diggante boobu Sénégal def fa lu bon bàyyi fay vidéo. C'est que tamit xel xalaat lay jëriñ. Munoon nekk rek nit buñ la tegalee ceeb nga ne ko warax, naan ndox ma, naan jiba, naan kii di tëñëx tëñëx yi ne xar. Lan nga ko wutee? Loo wutee xar bi? Da ngay naan xar mi di naan, ngay lekk xar mi di lekk, ngay dem cabinet xar mi di xar mi di ko wàccee. Lan nga wutee la xar mi? Lii rek nga wutee xar mi. Donc bu dee lii du yëngu, yow xar ma yem. Nan la Jiji mën a yoree vidéo ci man? Te man bu ma toogee fii ba léegi, moom bu may xam moom maa ngi bitim réew, bu may xam maa ngi bitim réew. Kooku nan yan vidéo la yor? Moom bu may xam moom njëkk ma gis ci internet maa ngi fii. Ban vidéo la yor? Ah, fu mu koy jëlee quoi? Fu mu koy jëlee? Fu mu koy jëlee? Moom bu may xam moom maa ngi fii bitim réew, nekkuma sax Sénégal. Fu mu koy jëlee? Comment nan la nit mën a réfléchir? Nee na yor na sa vidéo, yor na sa vidéo. Yow mi sa bopp yaa wérul, moom wérul, moom wérul, moom wérul moom. Te wane na ni wérul, mais yow tam wane nga ni wéroo. Parce que ñàkk wér moom mooy toog nit boo toog nga xam ni en bi yëpp, en bi mu am yëpp, lu mu mus a am ci en wane na ko. Fu mu mus a déggee Mollah Morgun ñaawteef lay wax, fen fen rek. Kon kooku bu ma munoon toroxal, toroxal na ma bu yàgg, mais Yàlla may ko dara, dara, dara yor ko ci man lu ay fen, ay fen kese. Yow Jiji nu mu munee fen, mun na yore sama vidéo ay Doro Gaye Elimane Lam te génnewu ko. C'est que booy Idi respectel ni di waaye bul fekk itam ñuy waxtaan ay ponk adduna bi yëpp may déglu après danga may divertir quoi. Respectel nit yi bu dul dara, respectel nit yi tuuti ñu avancé. Yor naa sa vidéo yow moom Elimane Lam ak Doro Gaye, kooku bu ko yoroon du ko génne depuis 1832. Respectel nit yi tuuti waaye waxi dof ak waxi fenkat yooyu noonu dafa jar a ñëw di exposé fii di tardé di yàq suñu waxtaan bi nii. Te addu bu ñu paree vidéo bi dañ koy dagg dugal ko fu ne ci àdduna. Nga may wax ay waxi dof boo xam ne kii bu yoroon 0,4 ci man du ko génn bu yàgg. Vraiment nag da ngay respecté nit yi, nit dañuy seetaan te ay kilifa ñooy déglu partout ci àdduna. Ay kilifa ngeen te am na ñeneen ñuy déglu, respecté nit yi. Nekk lu mu yor na ko génne, lu mu yor na ko génne. Bu ko dencee baalu ma ko ko, bu ko dencee Yàlla lakk ak moom, lu mu yor na ko génne. Musuma tëdd di nelaw am lu may ragal ci àdduna. Bokk naa ñu gën a set Sénégal set. Dama ne bu ñu woote woon Sénégal ne ñu gën a dëggu, ku ñëw te dëgguwoo Yàlla ne la Yàlla rey, billaahi dinaa dem. Yàlla ne maa ngi nii Sénégal ñu gën a dëggu nañ ñëw, waaye képp ku nga xam ne ñëw na fii te dëgguwul du fi jóge, day dee. Barki laa ilaha illallah damay dem. Man gëm naa ne bokk naa ñu gën a dëggu Sénégal. Du ma waxantu, du ma wax pour neex nit, du ma wax pour wut lu neex nit. Gëwuma loolu. Dama am ay concept, am ay philosophie, di dund benn xàq bu dëgër këcc laay dund man, bu vrai ci man, te Yàlla rek tax. Donc man awma lu may hésité, new ma ci caaxaan, new ma ci këdi këdi, new ma fuñ may jàppee di ma yàpp, new ma ku am preuve ci àdduna Sénégal kuy dox am preuve ci Mollah benn bu tarfatal ay ni boo ko dencee Yàlla na Yàlla la Yàlla xalak génne ko. Benn preuve bu gën a ndaw une seconde boo ko yoree ci man ci ñaawteef wala ci leneen génne ko. Nekkuma ci yooyu, nekkuma ci yooyu. Man dama am lu may dund lu naturel ci man, muy dëgg, xàq bil xàq, loo xam ne sénégalais yi dañ ko miinul. Buñ ko déggee sax dañuy jaaxle nan la mën a nekkee. Wax naa leen comme bii nii bi ñuy bi nga xam ne Mansour Faye première fois bu mu dem aéroport ñu delloo ko. Xam nga wax naa fi live ne am na ku ma woo, may dégg Mansour Faye di wax gars yi am na ñu naan waaye noonu lan la mën a nekkee. Waaw si nekk na. Yarga la, yarga si bu aéroport moo jël téléphone di ma woo, tombeeg Mansour Faye di ñëw, mu taxaw foofu, police bi di taxaw di wax, may dégg teen teen teen, ma ne ko loolu la, mu ne ma non, passeport bi lay teg mu yuuxu, passeport bi lay teg mu yuuxu. Mansour Faye ne day dem, mu ne du dem.
Maa ngi dégg policier bi naan Yarga coupé téléphone, coupé téléphone bi. Ma ne ko moo laa lay wax, moo laa la coupé téléphone boobu. Maa ngi toog di dégg ba Mansour Faye demul, mu moom mu coupé téléphone bi, woowaat ma. Boobu Mansour Faye forcé na ba sonn demul, muy woo chauffeur bi. Ma ne ko ana moom? Mu ne ma mi ngi nii taxaw, demagul de, mi ngi woo chauffeur bi. Maa ngi dégg mu naan ko foo toll, foo toll. Donc maa ngi dégg, voilà. Donc man foofu la ma dëgg toll, foofu la ma dëgg toll. Du ma la wax loo xam ne damay après damay génn ñu ma yeb de. Lu ma la wax xam naa fu ma ko teg, nu ma dëgg ñoree. Barke Seydina Muhammad, dafa jafe ci doomu aadama yi jamono jii. Booy dëgg bu tàng laay dund, dëgg bu wow kong laay dund, dëgg bu ànd ak jalaal laay dund. Te mu ko gëm, man ak kese damay dund dëgg, man ak Yàlla rek damay dund dëgg, man ak junni doomu aadama damay dund dëgg. Dëgg dëgg rek laay dund man. Loolu dëgg ñoruma, daf ma sori ci sama xol. Ñii fu ñu toll ci àdduna nii nekkuma fa. Ñoom ay buzz la ñuy wut, ay nit, ay xawma lan. Man wutuma loolu. Gis dëgg, wax dëgg, dem taxaw. Léegi nag ci noonu naw moo tax nawloowuma leen, du ma seen nawle sax nag, parce que ñoom monde bu ñu nekk ak monde bu ma ne new bokkul. Waaw, ñoom dañoo nekk ci beneen monde, monde caaxaan, monde wut nit, monde wut ay buzz, monde dof, ay dof lañ. Ba leen déggee sax wax yu ay monde vue, ay aimé leen, partagé leen, def leen kër, ñoom ñëpp yooyu la ñuy dund. Nga xool àdduna rek a leen ñor. Man ku dugg ci man dangay doo dégg aimé leen, doo dégg partagé leen, doo dégg ay sànni leen kër, doo dégg ay xawma lan kër leen ko yooyu. Nekkuma ci, bokkuma ak ñoom monde. Man monde suufiyanke laay dund, monde suufiyanke. Dooloo lépp lu ma Yàlla may. Bu dee dama gëm ni lu may am na ma ko dëgg may, bu ma ko fen naree may Yàlla bu ma ko may, man yooyu laay dund, yooyu laay dund. Waaw, ñoom ay détaillant lañ, man taluma leen, man grossiste laa. Képp ku nekk ci kaw danga may respecté, naw ma. Waaw, ku ma yeb rek ci suuf nga nekk. Bu ma nee la kii moo ma woo, non, kooku woo na ma. Te wax mooy indi wax. Ma ne ah, sëñ Cheikh bi de woo na Cheikh Thioro Mbacke Balla Aïssa, woo na ma, ñaan na ma, bàyyi naa kooku am na fu ma toll. Cheikh Baara Mbacke, Cheikh Baara Diop, Cheikh Baara Ndiaye di mooy Cheikh Baara Ndiaye, nit ku baax, patriote digne, woo na ma, ñaan na ma. Am na ñoo xam ne woo nañ ma, ñaan na ma. Am na ñoo xam ne dama lay wax, am na ñoo xam ne bugguma la wax, mais du ñoom rek de. Ñu bare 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 ay kilifa laa la woo nañ ma, ñaan nañ ma. Ay colonel de la gendarmerie woo nañ ma, ñaan nañ ma. Ay journaliste woo nañ ma, ñaan nañ ma. Cheikh Ousmane woo na ma, ñaan na ma, c'est un journaliste. Cheikh Ousmane nit ku baax, un grand journaliste. Moom moo doon interview Pape Mada Ndour, mais woo na ma ci ñi woote, woo na ma, ñaan na ma. Ak ñeneen ñu ma ñemewul wax, ñu bokk ci les hautes autorités de l'État. Ay haute laa la, haute maa ko wax fii ci kaw, haute autorité de l'État. Am na ku ma jàkkaarloo nii, bokk na ci les cinq ñu gën a kawe ci état bi. Tey rek bindante nañ: salaam mon cher, Ramadan Moubarak, puisse Allah subhanahu wa taala agréer tous nos actes et dévolutions, sinon lépp jàmm. Kii autorité bu mag ci réew mi la, bu ponkal ci réew mi, bokk ñu gën a kawe ci réew mi. Woo na ma, ñaan na ma, ak ñeneen ak ñeneen. Yéen yéen da ngeen foog ni Cheikh Thioro kese la. Vous n'avez rien compris, vous n'avez rien compris quoi. Li ma wax, Cheikh Ousmane bu Sans Limite woo na ma, ñaan na ma. Le grand journaliste Cheikh Ousmane woo na ma, ñaan na ma, ak ñeneen ak ñeneen. Cheikh Oumar Diagne, ñëpp xam nañ nu mel ak moom, kilifa la bu mag ci réew mi, wax ci wax ju rafet, défendre ma. Sa waay moo laa boo leen ko laalee ay ponkal ñooy génn di défendre, parce que yéen a xamul fu mu jëlee projet bi ak fu mu ko yóbbu ak li mu ci jaayante. Mënu leen ko dindi, ay gone ngeen pour effacer. Pape Ousmane bu Sans Limite, Pape Ousmane, waaw, bu Sans Limite woo na ma, ñaan na ma. Waaw, Ak ñeneen ak ñeneen, ay kilifa yu mag a mag a mag ci réew mi woo nañ ma, ñaan nañ ma, yu mag a mag a mag laa wax nag. Waaw, kon kay ni ma jéggaloo sax, jéggalu bi, jéggalu bi, jéggalu bi, kuñ naan Pape Mam Paate Mbay, xam ngeen Mam Paate Mbay? Mam Paate Mbay di nekk Pastef, jàmbaar fàq tëdd. Mam Paate Mbay, ñëpp ràññee ko ci xeex bi. Moom la Macky Sall yàqoon parking otoom. Yéen a ngi fàttaliku bu mu indee ndaraan yi, Macky Sall bu mu indee ndaraan yi di yàq parking bi, mu def ci ay millions. Moom Mam Paate Mbay woo na ma, ñaan na ma. Maanaam jéggalu bi sax moom moo ko bind. Jéggalu bi nu muy jéggalu, moom moo ko bind. Pour di ñooñ dañu am fu ñu toll ci man. 2 fan topp na ma, waxuma ñaan de, bàyyil de, mais moom moo proposé jéggalu bi, moom moo ko proposé. Man ñoo ku ma xam ci sama dëgër, sama wowle, sama ñàkk ay reculer, sama matt du ma bàyyi. Ku ko xam da nga koy lem ba mu rongo toog te xam ne waa ji du daw di dellu ginnaaw. Cheikh Thioro wax na ko, mais ku leen wax ne bu ma ko ñaanu woon day bàyyi, ak ko wax dëgg, Yàlla seede na ni barki lësi laa ilaha illa huwa, buñ ma ñaanu woon du ma bàyyi. Kon ba léegi maa ngi tifaar, maa ngi tifaar di taqarnaase, di génne lu doy waar di teg. Billaahi ñoo ma bàyyiloo, wallahi ñoo ma bàyyiloo, ak weeru koor gi ak vendredi wa taalaahi ñoo ma bàyyiloo. Bu ñu intervenir doon du mbuucaa mbuuj yi nekk ci internet bi nga xam seetaanu ma leen, ñoo may bàyyiloo de. Dañ doon wax ba teppeeku te du ma leen seetaan. Ponkali réew mii ñoo ma bàyyiloo, kilifa yi ñoo ma bàyyiloo. Waaw, Mam Paate Mbay, bras droit Sëñ Abdou, macha Allah, moom moo bind, moom moo ma bind, moo bind na ma: Mollah, ginnaaw kilifa yi ñaan nañ la, bàyyi nga, léegi da ngay jéggalu sénégalais yi ci saaga yi. Ma ne ko non, mu ne ma si nga jéggalu sénégalais de, parce que yow dañoo am wàll ci yow, nu nga ko amee ci ñun, fu ñu jaar dafa yàgg, du tey, dañoo am jaar-jaar yi tar. Kon nag da nga nuñ lay nangulee, dañ la yàgg nangul, nga naan def leen lii, def leen lii, def leen lii, ñuy ay kilifa nag ci réew mi, dañ la yàgg nangul. Kon yow noonu nga war a mel ci ñun, bu ñu la waxee da ngay def. Man leen waa bismillah, ma nangu ndogal, nangu luñ ma sant sas. Moo ne neel maa ngi tuub di jéggul, tàmbale sama tuub ak sama njéggal ci saaga yi, di ko tàmbale ci président de la république, di wàcc ci son premier ministre, son excellence ci Ousmane Sonko, son premier ministre, di dem ci El Malick, di ko tasaare bépp sénégalais, góor, jigéen, mag, ndaw. Maa ngi jéggalu, tuub ci baalu ci saaga yi. Moom moo ma ko ni ma ko waxee noonu, loolu Pape Mam Paate Mbay moo ko bindee noonu. Ma ne ko xaaral ma jël sama feuille, lii nga wax. Mu ne ma waaw, defal ma ko noonu. Ma defee ko noonu. Waaw, ma defee ko noonu direct. Démb bu ma woowee ne ma dégg naa ne jégalu nga, rafet na trop ni ma la ko waxee woon, nu nga ko defee, moo tax ma kontaan di la woo. Waaw, sama xol sedd, ñëpp seen xol sedd na. Gis nga mbir yi ni mu calmé, lii rek mooy dëgg. Jotaguma ci nag, gisaguma vidéo bi, mais adduna bi yëpp wax nañ ko. Waaw, ma ne ko sëñ bi du noonu nga ko bëggee woon. Waaw, ma ne ko ah, wareef la. Donc am na ñoo ñu kilifa yu ma ñaan ne ma bàyyil, mais waxuñu ma demal jéggalu de. Moom Mam Paate Mbay moo ne ma damaa bëgg nga jéggalu, mais doo jéggaloo nu mu la neexee de, maa lay bindal ni ngay jéggaloo sénégalais yi. Ma ne ko ah, ma ne ko ah, sëñ bi loolu dina diis ci man. Mu ne ma non, maa la koy def loolu te danga koy def. Ma ne ko ah, moo am nga ko ci man, moo ko bind. Jéggul ci saaga yi, tàmbale ko ci président de la république, parce que metti na ko, te xam nga ni metti na ko, parce que jógel jëlee ko ci yow Mollah, moom mu taxaw ak nu mu xat-xat-xat, cité sa tur, am fu mu wax, wan na ne ni am na yow fu mu jaar ak yow. Donc loolu di ko dégg ci biir palais ba du ko neex. Ma ne ko waa dëgg la kay, kon tàmbale ko ci moom. Ma ne ko ok, son excellence monsieur le président de la république du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maa ngi tuub di jéggulu ci saaga yi. Mu ne ma da ngay wàcc. Ma ne ko ci kan? Mu ne ma son premier ministre. Waaw, Xam fi nga jëlee xeex bi ak na nga bokkee ci xeex ba toll fii. Mu jox mu naw ñu ko jege xam ne nu nga mel ci moom, fu mu la teg. Donc da nga koy jéggalu. Ma ne di ci teg, di ci toll, di ci dolli kii nga xam ne mooy son premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, di tuub di jéggalu ci saaga yi. Moo nga wàcc ci El Malick mi nga saaga, nga jéggalu ko saaga yi. Ma ne ko di ci toftal El Malick Ndiaye, président assemblée nationale, di ko jéggalu ci saaga yi. Mu ne nga dolli ci léegi tous les sénégalais. Mu ne bépp sénégalais bu déglu saaga bi mu metti la torop, neexu la, man Mollah Morgun maa ngi tuub di jéggalu, di sukk di jéggalu ci saaga bi. Góor, jigéen, mag, ndaw, yow mii, kii, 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 yéen ñëpp maa ngi leen di tuub di jéggalu ci saaga yi ndax waruma. Loolu nu ma ko waxee noonu, dañ ma ko bindal jox ma, noonu laa ko defee. Waaw, ñaan ko sénégalais yëpp. Vraiment ma gis tam mbëggeel bu rëy. Ku ci nekk ñëw, Mollah dañ la bëgg, Mollah bàyyil saaga yi, Mollah li ngay wax dëgg la, mais Mollah bàyyil saaga yi, Mollah waxal te bul saaga, Mollah bàyyil saaga yi. Loolu maa ko njëkk a dund si àdduna Sénégal. Am na ponkal yoo xam ne ñoo ma dàq saaga foofu, dañu ngi ci réew mi. Réew mi benn réew booloowul, boo maay première personne bu réew mi yëpp booloo. Góor, jigéen, mag, ndaw, général, militaire, lieutenant, chauffeur, apprenti, car rapide, ñëpp Mollah bàyyil saaga yi, Mollah bàyyil saaga yi, Mollah waxal li ngay wax dëgg la, dañ daf ñor nañu, am na solo, yow da ngay joxe ay information, Mollah bàyyil saaga yi, Mollah xale ndaw yi sax, bu xale ndaw yi. Parce que bëri démb damaa woote fii samay jarbaat, ñoom xaadim, ñoom xaadim doomu yuusi, Mollah bàyyi saaga yi, Mollah bàyyi saaga yi, samay jarbaat ñu ndaw, Mollah bàyyi saaga yi, Mollah. Ma ne waaw, mais xanaa léegi woy la, xanaa léegi woy la, ay gone yu ndaw, ñoom nday ñas, Mollah bàyyi saaga yi, Mollah xaadim naa, Mollah bàyyi saaga yi. Man xaaral ma def ci woy kon, Mollah bàyyi saaga yi mun naa koo génne de, def ci sound. Waaw, bàyyi naa, bàyyi naa, bàyyi naa, Mollah bàyyi saaga yi. Ma ne kon affaire bi moom finalement Mollah bàyyi saaga yi sax moo gën a siiw sax Mollah saaga, moo saaga Mollah yi. Ay xale yu ndaw di woy sama noppi, Mollah bàyyi saaga yi, Mollah bàyyi saaga yi, Mollah bàyyi saaga yi. Ma ne wii, xanaa réew mi man rek a fi mës a saaga, wala réew mi maa fi njëkk a saaga, wala man sama dayo moo toll foo xam ne waruma saaga ñuy dégg ñii moo mun a am de. Damaa toog benn instant ma ne waaw, mais Mollah bàyyi saaga yi di riir, ma ne waaw, man damay gént wala ah man réew mi daa mel ni man rek fi nekk di. Réew mi nga xam ni saaga li fi saaga ponkal yoo xam ne day ni seen bàyyi ñuy taggal, mais man rek Mollah bàyyi saaga, man li ma ci jot nit jotu ko ci. Te pourtant ci réew mi laa jàngee saaga de. Loolu dama fee saaga lu kenn saagawul. Ah, xëy na man maa toll ci ñoom noo xam ni ñenn ñi toll ñu ko, mais tuub naa jégalu. Démb sax may kaañoo gi def ci benn affaire ne ah, comme yéen bëggu leen saaga yi kay, damaa utiliser wolof bi saaga ci, yéen ñëpp jóg taxaw. Xaaral léegi ma commencé di saaga en coréen, chinois, japonais ak russe. Benn kilifa juwaat ko boo ñëwaat. Waaw, benn kilifa ñu envoyé ma kii appel ne ma bon, non, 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 dindi, dindi, dindi. Dama ko dindi sax te dama doon foo nii rek. Ah, da ngeen bañ wolof yi, saaga wolof bëggatu leen ko. Xaaral léegi may saaga en chinois, japonais, corée, di tifaare ak russe. Mu ne non, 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 dindi, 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 dindi publication. Ma ne yéey, man tëj ngeen ma léegi de. Waaw, oui, parce que xam nga ay kilifa dañoo taxaw ñaan la, ñun ñëw ñu ñaan la. Après booy def nii day mel da ngay fo, da ngay saboter quoi. Bul def li nangam, dindi, dindi, dindi. Ma ne ko non, damay tooñanteeg sama gaay rek, sama gaay. Non, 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 dindi ko, dindi ko, parce que xam nga ay kilifa ñoo la jox cër, ñoo la wax, ñoo la nangam. Boo ñëwaatee di fooyee ay yooyu day mel ni da nga leen di saboter. Man ma effacé ko. Ah, loolu nag du ko nekk ko am ci réew mi de. Xanaa loolu moo tax gars yi nga xam ne kenn woowu leen, kenn lijjantiwu leen, amuñu seen numéro, di cat di cat di ku ne di lappi lappi. Waaw, donc loolu rek, loolu lay wane rek. Ah, macha Allah, sant Yàlla, day wane ni je ne suis pas n'importe qui. Réew mi yëpp a may dégg, àdduna yëpp a may déglu. Bu ma defee dara day riir, te ñeneen ñi dañ koy def te du yëngu, bal du dara du am. Xëy na nag lu fu ma Yàlla teg tegu leen fa, loolu kese la. Waaw, léegi nag bàyyi nañ ko. Saaga yi ba xanaa danga koy bind, danga koy bind. Non, Mollah fay saaga yi laay def sound.
Voilà, bàyyi la naa ci def sound, naa leen ko indil léegi, du yàgg dara. Bu weeru koor bi kii rek ma indil leen sound bi. Mollah bàyyi saaga yi, Mollah, xale yi ñoo may topp. Mollah, comme jamono yi joo nga xam ne boo sàccee ñu naan sàcceey sàcceey xale yi, mais yii moom day mel ni xale yi ma topp. Mollah bàyyi saaga yi, Mollah bàyyi saaga yi, Mollah bàyyi saaga yi, Mollah bàyyi saaga yi, del wax te bàyyi saaga yi. Ma def ci refrain: Mollah bàyyi saaga yi, del wax te bàyyi saaga yi, Mollah bàyyi saaga yi, del wax te bàyyi saaga yi. Xale yi ndaw topp ci. Ah gone dinaa bàyyi saaga yi, ah saaga moom du dëgg, ay saaga moom du yoon, ah saaga moom boo ci teggi di la woon di ko rab. Mollah bàyyi saaga yi, Mollah bàyyi saaga yi, del wax te bàyyi saaga yi. Voilà, ma inspiré wu tegal leen sound, léegi wax ji jeex. Xam nga ñëw bind ci sax. La ilaha illallah. Réew mi wala Yàlla barkelee ndeysaan am sama ay maire, ay kilifa yoo xam ne ay vrai kilifa, barke Seydina Mohamed, dama doon rus ba ñemewuma jël seen appel. Dama doon rus yaayu kilifa, yaayu kilifa ci réew mi, kilifa laa, kilifa bu mag a mag a mag a mag a mag, du Sonko nag, bu mag a mag a mag ci réew mi, yaayam daf ma woo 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 ba dama daw, ñemewuma ko jël. Sama mère bii daf ma woo woo woo, kilifa la, daf ma woo woo woo, mi ngi ni ba nii jëluma ko, appel manqué, appel manqué, appel manqué, appel manqué, ñemewuma ko jël. Te doomu kilifa bu mag a mag a mag ci réew mi la, ñemewuma ko jël. Te dama ko doon parce que xam naa ni mooy jamono ji muy tàngee noonu, coow leen kur kur kur, ñi ma dama doon rus, ñemewuma ko jël. Man ne wax ii mère ba bàyyi nii rek, ba bàyyi nii waaw. Donc kay loolu dañuy remercier gars yi. Xam nga kuy dof rek mooy taxaw na waaye non waru leen ko woon woo, bàyyi leen ko noonu, parce que mooy lu Cheikh Thioro wax rek, parce que dañoo saagul sa ndey moo tax nga ne waru leen ko woo, bàyyi leen ko noonu. Loolu kese la, war leen ko woo, bàyyi leen ko noonu. Muy ay wax yi porté, muy wax muy yëngu, riir mi di dëkk bi di riir, di génn ay affaire di ci boole, di teg ci table bi di jaxase. Yow yaa xamul densité bi rek, mais ki mu koy wax xam na densité bi, fa mu ko jëmale, na mu fa yëngoo moom ñoom xam nañ ko. Yow yaa toog sa internet rek xamoo dara na non bu leen ko woowaa, bàyyi leen ko noonu, yéen a ko fuyal non. Yow yaa comprendre. Boo toogoon foofu ñu toog ñi def la loolu di nga xam, di nga comprendre la effet yi muy def. Te saa yu ma kii dama ci am lu ma ci dugal de. Yow gars yi dañ dof de. Ba ma dugalee CV bi ba léegi gisatoo CV bi ci internet bi de. Rëll gars yi dañ ko jël remonté tak tak tak, am lu ñu woote ba ci kaw, xam lu fa am ak lu fa amul lépp, ñu indilaat ma tegal ma ne woote nañ fa de, lii ak lii la, lii xolo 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 lépp. Man leen xeex ba jeex na, on avance, progression. Mais bu dee wulli ak sulli, wulli ak sulli, bu ñu génnee wa au delà de saaga yi, bu ñu sullee génne teg, kenn du dindi. Dañu am ay information nag, dañu maîtriser am information. Information moom xawma lu ñu ñàkk, mais du information. Waaw, dañ ko am. Bu ñu jógee kese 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 kese, say faay ak say lépp lañ lay dindil, lépp lañ lay dindil mu set wecc, dañ lay futte ba nga set, parce que am nañ ko. Au delà de saaga yi nag, tegee saaga yi ne le waaw, information nii yor nañ ko de. Waaw, mun nañ susciter borom xel yi ay mbir. Waaw, diggante démb ak tay nag dara amul lu yéemu. Waaw, waaye wulli ak sulli non, buñ ko defee moom sawaay la nga doon nëbb lu bari dina feeñ de. Waaw, lu lay nëbb lu bari dina feeñ. Gis nga waa noon yi léegi fu mu nekk di affaire ba dal na. Waaw, lu may metti lu rek mooy saaga yi, sinon à part ça zéro faute. Dañ lay jox ay information yoo xam ne buñ ko génnewul keneen du ko génne, parce que dañ ko xam toog noppi. Donc ay information moom tëwuñu, xam nañ ko ci réew mi de. Moo tax boo demee fu samay live ne gars yi bu ñu ñëwee duñ dindi information, danaan fen rek lay def, non fen rek la mun, fen rek lay def, fen rek la mun, fen xoola comme ñu ay machines yu ñu programmé noonu.
Fen rek lay def, fen rek la mun, fen rek lay def, fen rek la mun, fen rek lay def, fen rek la mun, ak mun a fen, fen rek lay def, fen rek lay def, fen rek lay def, fen rek lay def, fen rek la mun, fen rek lay def. Ñu indi leen ñu mel ne ay machine. Mais kaay leen dindi li mu def, kaay leen woon ñu fen yi, doo leen gis. Kaay leen woon ñu fen yi, doo leen gis. Mais machine yi dañuy génn quoi, mooy seen machine programmée, robot yi. Fen rek la mun, fen rek lay def, ak mun a fen. Kii na te nangam taan ndayam, fen rek lay def, na ko mun a fen. Non, kii fen rek lay def, kii nangam taan ndayam, fen rek lay def, fen rek la mun, fen rek mooy robot yi. Ah, fen la mun, dindi leen fen yi, kaa leen teg dëgg bi. Fen rek la mun, dindiwul dëgg bi dañuy non, maa bon, man maa féroce. Wallaay, bu leen ma di gaaw a wax loo waay, parce que boo leen ma wax loo de, mbóot yi yu bëri day génn, te mbóot yi warul génn, mbóot yi warul génn. Bu leen may gaaw di wax loo si. Mais fan yi waa APR nag amoon nañ APR ak opposition bi kontaanoon nañ de. Kay chaque jour, chaque jour ñu dagg ñëw, ñu woon ci guerre bu métti. Waa ji actualité du jour, Mollah Morgun waxat na, waaye Mollah Morgun nee na, waaye lii ma leen yéeme na, yi doy na war. Ma ne laay lay la la pap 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 pap. Opposition bi moom dañ koo jël moom naan yàlla bu mu jeex, yàlla bu xeex bi jeex, yàlla bu xeex bi jeex, yàlla bu xeex bi jeex. Ñu bëri ci ñoom nag di ma woo, nañ def live, nañ waxtaan télé yi nag. Mais gars yi ñoo bëgg xeex. Li ma woo ci média pour interview, barki Seydina, musuma koo gis. Allo, waaw, Mollah, kii moo jox sa numéro quoi, bëggoon naa interview quoi. Lu ma jot ci kaay ñu interview, musuma ko jot. Waaw, billaahi wallaahi wa taala, naka de réew mi lu tàkk la ñuy wër. Am na ñoo xam seen cin lañ yor di wër fu tàkk ñu teg fa seen cin. Réew mi ak am na ñoo xam ne dañuy xamb pour taal seen cin, pour mun a lu ñu war a lekk. Cin la ñuy yor def ci ndawal, mais ñorul, dañuy xaar fu tàkk rek wala fu ñu mën a taal rek teg fa seen cin ëpp nu mu gën a gaawee. Réew mi yëpp nekk alaay ba ci journal yi sax dañ maa génne ci journal yi nag, looloo gën a dee. Journal yi dañoo sama photo lañ ca def rang, télé yëpp di waxtaanee Mollah, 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 foo ubbi Mollah. Yéey léegi la, parce que bu ñu demee ba xam woote nañ, ñu ci bëri dañ ma woo pour def interview ak man, ma bañ. Mais bu ñu demee nag ba xamatuñ fii, ñu ne xaaral ñu dem defale ko ay génneel ko ay photo wax ci moom. Ah, ñooy moo tax war nañ sant Cheikh Thioro Mbacké bu baax. Waaw, war nañ sant ñoom Cheikh Thioro Mbacké bu baax a baax a baax a baax. War nañ sant bu baax ñoom Cheikh Bara Ndiaye. War nañ sant bu baax a baax a baax ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni ñoom xamuñu ñooñu lan lañ def. Xoola ci journaux yi sax dama caa génn. Journaux yaa ngi nii, de l'amnistie à la répression. Waaw, à la répression. Moom ñoom dañoo def, gars yi dañ cee def seen journal yi moom. Tak journal yi commencé génne. Mollah kaa ñu def interview nga bañ, ñu commencé wax. Xoolal, maa nekk ci kanam, mi ngi ni man dañ maa jegele sax Macky Sall. Macky Sall et Mollah Morgun, les absents les plus présents à l'Assemblée nationale. Mollah Morgun, Macky Sall, Macky Sall et Mollah Morgun. Sama tur bi commencé Mollah Morgun, Mollah Morgun, Mollah Morgun. Journaux yi Mollah, interview Mollah, ku ne bëgg. Ne leen non, man nag jóguma pour xeex. Nee naa leen du ma opposant, nee naa leen du ma opposant. Waaw, boobu maa ngi nii man ak sama copain, man ak sama copain, sama copain ngi nii ak Ibrahima Fall. Fi mbocco rocc loon, mbocco rocc. Lu yàgg dëgg la, lu yàgg dëgg la, lu yàgg dëgg la. Moo tax xanaa tey dóor yi dafa metti nag, ndeysaan. Gis naa ko tey, dama ko yërëm quoi. Mu toog nii rek si suba, salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu ne la séance est levée. Ma ne ko ñaan weeru koor bi la, man du weeru koor bi, fajar bi munoo xiif, dóor yi day metti nag. Rek xoolal sama waay, sama copain.
Rahmatullah.
Dafa nuyoo fajar.
Mes chers collègues, la séance est levée.
Yichi non, levé guñ ko.
La séance est ouverte.
Bien ouverte.
Koor gi def na, teel na def effet de.
Koor gi kay mënul defee, dóor yee def effet, dóor yee def effet nag, parce que munoo xëdd xëdd ba sa biir fees, nga ñëw à 8 heures ne la séance est levée. Non, kooku moom munul doon koor gi moom.
Dangaa xëdd ba sa biir fees, nga kii dugg ci oto climatisé, ñëw assemblée na ñu taalal la lépp, nga toog ne la séance est levée. Non, loolu moom koor gi mënul teel a ñëw. Non, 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 koor gi bu doon ay ci ngoon si sax, salaamaaleykum, salaamaaleykum, la séance est levée. Non, dóor yi la, dóor yi la. Mais nag comme bàyyi ma nopp man tam, gars yi jaar nañ fi ba atte buñ ma déggatee yoon na ma da nga bëgg histoire. Boo yee ma ko yónnee de, dama yow du say dóor baaxul. Man leen lan ñu fajar la waa ji ñëw assemblée nationale nañu la séance est levée. Musuñoo gis loolu bu assemblée nationale ubbeekoo ci àdduna ba léegi. Musuñoo gis président assemblée nationale bu ñëw fajar ne la séance est levée. Hihi, dóor yi metti na. Moo laa bàyyil di gaaw a dóoraate, moo laa bàyyil di góor daaw. Man leen ah, waxoon naa ko, j'attaque, je cogne et je gagne, je bois du café noir. Fu la dóor nga teppeeku, mu la dóor nga teppeeku. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, la séance est levée. Bu leen fi indi beneen problème, romb leen. Da ngeen di bëri problème fi ngeen di ñëw, yéen tamit, yéen des fois yéen a may cuq. Waaw, bu ma nekkee Facebook yëpp jàmm. Moo tax waa Facebook yëpp nee na ma ñëw Facebook, nee na ma leen bàyyi, nee na tàngoor gi yëpp yéen a ma ko indil. Waa Facebook yi dañuy ñëw di mer. Waaw, bu nga demee Instagram ba léegi gis nga attaques yi tàng gi lépp Instagram la. Booy fa lañ nag yabaate ñoo lay cuq, ngay tàng, ngay tàng, génnal Instagram, ñëwaatal Facebook. Gars yi neen ma bàyyi leen de, neen lu tàkk rek yéen a ko taal. Tàkk tàkk gi may tàkk yëpp yéen a ko taal. Waaw, bàyyi leen yi ngeen di def, yéenay cuq, yéenay cuq mbir yi. Léegi sax ma bàyyi leen fi demaat Instagram, parce que waa Facebook léegi ma bàyyi leen fi. Waa Facebook ñi ngi commencé am dëgg ci yéen. Waaw, nee nañ seytaane yi Instagram lañ nekk, ñoo lay cuq ngay tàkk te waroo tàkk, waroo tàkk. Boo tàkkee réew ma tàkk. Kaay kaay Facebook, ñun au moins nañ la orienté, duñ la cuq. Ñuy commencé am dëgg nag. Waaw, kenn naan noo génneel fële, noo génneel fii, non kii nangam na. Bàyyi leen ngeen def. Waaw, bàyyi leen ni ngeen di def. Yéen ñii la, yéen ñii yéenay jaxase, yéen ñii la. Daa ko wax waa te waa Facebook yëg nañ loolu, nee nañ yéen ay jaxase kan ngeen, yéenay tax may tàkk te waru leen ma tàkk taal, bu leen ma taal may tàkk. Waaw, dox nañ jàmm, jàmm am na, salaam am na, bu leen saboté. Voilà, sa waaw. Bis ni ko tey El Malick sama gaayen la. Waaw, sama waay la, sama gaayen la. Bàyyi leen ko ci jàmm, mu nekk ci jàmm. Ma nga noonu, samay nit lañ. Ban heure moo jot? So fii bii nag moom may leen ma tuuti ma taal lampe bi waaye may leen ma tuuti ma taal lampe bi. Dañuy ñëw sax, dañuy ñëw sax dem nag gars yi, dañuy ñëw sax dem. Waaw, dañuy ñëw sax dem. Ma gisee ñenn ñi ndeysaan, dafa am ñoo xam dañ ma bëgg nag baax quoi, dañuy dem fenn di werante te ñi ñuy weranteel xamuñu dara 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 ci affaire yi, di werante foofu ay moolaak ñooñu. Man non info, man info yan bar sama ndey dañu xam dañoo dafa bëri de, dañoo toog ci ba dañoo toog de noppi rek info yi. Ah, xam nga bu ñu waxee waa ji nee na, waa ji nee na nettal nettal. Non, man nag Yàlla daf ma nattu, dama bëri ay nit yoo xam ni xaw ma fu ma leen di def, bu ma ne guri rek dañuy daw ñëw. Waaw, balaa bu ñu sañoon même sax li fi jot am bul ko toog, du ko toog di nettali. Dama bëri conseiller nag, bu ñëwee rek dañ may baab ak nu mu woowee bopp, xam nga du ma dëgër bopp. Waaw, Jomaay gis nga ko, président la, mais am na ay conseiller. Man leen woy waa am na conseiller kay. Sonko xanaa werante woo xam-xamam, ma ne waaw kay, mais pourtant am na conseiller. Ma ne waaw dëgg la kay. Macky Sall gis nga nu mu yàggee ci nguur ak nu mu fa yàggee depuis jamono Abdoulaye Wade, am na conseiller. Ma ne waaw, ndekete ci man la ñuy ñëw. Kon moo laa il faut nga am conseil. Bul ne rek man la, sama bopp la, lu ma wax je m'en fous. Il faut nga am conseil, il faut nga am ñoo xam ne da ngay man damaa amul nguur bay am conseil, yoruma nguur di te aw ma salaire yi may fayaate lu ma yore ay conseil. Déedéet, kenn fayloowu la. Waaw, Ñun ñu ngi fii yor sañu xel, looy def balaa ngaa def nga woote: "Ah sama gars yi, man damaa bëgg wax ci lii wala wax ci laa", ñu jox la sañu xalaat. Mais da ngay toj kaas yi, après ñu ñëw di dàq, di for, di for, di for, di for. Da ngay am conseil. Sonko am na conseil, Diomaye am na conseil. Kon lan moo tax waroo am conseil? Kon kay affaire bi du ay xam-xam ay yow, ñooñu ëppoo leen ko te am nañ conseil. Kon del am conseil war. Waaw, kon nag jàpp leen ne am na ay conseil te ñooñu ñëw nañ vraiment, nee nañ bu ma leen fay dara, waaye lépp lu ma nar a def naa leen ci waxtaan, naa ci waxtaan ak ñoom. Kon nag am naa conseil, bu leen ma dugal ci ay coow, ay coow bëggatuma ko. Am naa ay conseil, voilà, yoo xam ni bëgguma leen trahir, wax dara te jotuma leen la laaj. Waaw, foofu lañ jëm, foofu lañ jëm. Ñu ngi ci liggéey boobu, ñu ngi ci liggéey boobu, ñu ngi ci liggéey boobu. Moo laa del wax ci projet bi, bàyyi guerre beeg yooyu. Non, ci projet bi loolu lañ nekk ni, ñu ngi ci plan boobu, ñu ngi ciy liggéey, liggéey bu am solo sax. Waaw, ñu ngi ciy liggéey ak ñu ay boroomi xam-xam ci réew mi, ñu ngi ciy liggéey. Waaw, ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy liggéey. Dafa am ci luñ nar a ñëw après, juste après koor gi lañ ciy ñëw. Dañ ciy liggéey, liggéey, ñu ngi ciy liggéey nii. Après koor gi lañ koy commencé. Après koor gi lañ koy commencé. Anamu sax, anamu page bi ñu ci nekk di ko liggéey nii, mi ngi nii. Waaw, mi ngi nii. Dinañ ci wax lu baare. Xoolal, commencé nañ ci. Damay nëbb nag, xoolal, parce que bu ma tur bi gis nga yëpp moom la, ci projet bi la. Lii ci li ñuy waxtaan nii quoi, lépp dañ ci nekk di waxtaan quoi. Waaw, dañ nekk di bind quoi. Gisoo, dañ nekk di bind, gis nga, ñu ngi nekk di bind ci affaire yi quoi. Donc ci projet bi lañ nekk di liggéey nii. Waaw, ñu ngi ci projet bi di liggéey. Waaw, maanaam ay live yoo xam ni après projet bi, incha, après Korité bi ci la ñuy fas yéene dugg quoi. Waaw, am na ak ay borom xam-xam yoo xam ni dañ nekk di liggéey nii maak ñoom ci affaire bi. Kon donc côté boobu moom dalal leen seen xel après Korité bi. Waaw, gisoo, lii lépp moom la. Waaw, lii lépp moom la. Ñu ngi ci livre bi, xoolal, ci livre bi lañ nekk nii, solution bi. Gisoo, ci livre bi lañ nekk nii. Lii livre bi la, solution bi. Gis nga, ñu ngi ci livre bi nii. Waaw, ñu ngi nii di liggéey. Am na ñoo koy liggéeyal quoi. Ñu ngi ci di liggéey quoi. Waaw, dinañ wax ci lu bare bare war, dinañ wax ci livre solution bi, dinañ wax ci programme yi, dinañ wax ci lu bare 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 daal. Dinañ ci wax, dinañ wax ci réforme yi. Waaw, dinañ wax ci pilotage en vue bi, xam nga, tout. Donc ñi ngi ci daal, ñi ngi ci liggéey, ñi ngi ci liggéey, ñu ngi ciy liggéey daal. Waaw, nañu wax ci livre bi. Dinañ dem ministère par ministère, ministère par ministère, par ministère et par thème. Waaw, par ministère et par thème. Proposition yi ñu war a ci secteur yi, ñu fouiller le programme de Diomaye, le livre de Sonko solution. Waaw, ñu def ay rappel sur les thèmes. Waaw, pour rappeler ñi, réveiller un peu quoi. Waaw, yee gars yi ci sommeil bi. Donc ci livre yeeg yëpp ñu ngi ci quoi. Waaw, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci. Nga lii livre bi la, lii livre bi la. Ñu ngi ci, ñu ngi ci. Fu nekk ni maa ngi ci lecture bu metti. Voilà. Waaw, maa ngi ci programme Diomaye bi ak livre solution bi. Ñu ngi nekk di fouiller. Fu nekk nag dañuy, bu ñu paree nag, après chaque secteur, ministère, thème, secteur, ministère, thème, lépp ci biir. Donc loolu après la. Donc on a enterré la hache de guerre. Guerre bi jeex na, on a enterré la hache de guerre. Voilà. Léegi nag jàmm ak jàmm. Waaw, ñu bàyyi ñi nga xam ni kenn xamu leen, amuñu benn valeur, kenn amuñu benn, mënuñu yokk dara Sénégal. Ñoom nag ñu bàyyi leen ci internet bi. Ma démb rek sama copain Gaston daf ma wax benn wax ju am solo, wax ju baati ne ak mag la nag, moom boroom xam-xam la. Nee na ma: "Mollah, bàyyil tontu benn nit, bàyyil tontu benn nit ci mbooloo." Wax jooju dafa diis de. Man philosophe la, moom nag philosophe mag la, Gaston rappeur bandi maag. Nee na bàyyil tontu nit ci benn nit ci mbooloo, benn nit ci mbooloo, bàyyil tontu waxu benn nit ci mbooloo.
Ma réfléchir di kër, ma ne ko laay la wax booy, li nga wax dëgër na de. Mu ne waaw, bàyyil tontu benn nit ci mbooloo. Waaw, ko moom it conseil boobu jox na ma ko te loolu jàpp naa ko. Mooy daal may wax di wax di toj nii rek, benn waaye bu ñu naan Junior Mohamed ñëw rek wax dara, man nag tontu ko, te mbooloo maa ngi nii taxaw mat 1007, may tontu benn nit boobu ci mbooloo. Waaw, mu ne ma loolu daal laa lay dénk, bàyyil tontu benn nit ci mbooloo. Waaw, booy wax waxalal mbooloo mi yëpp, waaye bul tontu benn nit ci mbooloo. Waaw, te très souvent loolu laay def, mais conseil boobu moom dafa am solo. Waaw, moom Gaston Bandi Maag moo ne ma bàyyil tontu benn nit ci mbooloo. Moom tamit ci sama conseil la bokk. Moom rek laay wax, moom rek laay wax ci conseil nag, ñeneen ñëpp dama leen nëbb. Gaston Bandi Maag ci sama conseil la bokk. Ñoo xam ni léegi moom du ma tëll rek wax ay affaire génn, ay affaire jaq ci fii nanga noonu, dama koy laaj. Lépp lu may def dinaa ko woo ne ko lii laa lii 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 lii, mu joxe xalaatam. Donc moom rek laa leen di wax ci conseil yi. Gaston Bandi Maag moom mooy sama chef de cabinet. Waaw, mooy sama chef de cabinet. Am na yeneen directeur de cabinet, am na directeur de cabinet, conseiller, chef de cabinet, mais Gaston Bandi Maag nag moom chef de cabinet la. Waaw, am na yeneen directeur cabinet ñoo xam bëgguma leen wax daal, mais am na Gaston daal moom mën naa leen ko wax ni ci sama conseiller la. Waaw, kooku ñooñu bëgguñu dégg saaga, bëgguñu dégg kii bu tontu benn nit ci mbooloo nangam nangam ñoom. Waaw, mais Gaston Bandi Maag ci conseiller la bokk. Waaw, loolu moom dëgg la, te ñëpp nga ci laaxaale parfois. Ah, mais kon nag ko Gaston conseil boobu am na solo de, sama chef de cabinet. Mbay nee na loolu moom dëgg la, te ñëpp nga ci laaxaale boo tàngee. Kon kaay baal leen ma, kon baal leen ma, maa ngi jéggul. Yow Idi, yow du ma la jox dara parce que da ngay ñëw di taal. Yow Idi, da ngay dem ci mbalit ma jéqi jéqi mbalit ma, da ngay dem fële ci mbalit ma jéqi mbalit ma, xasoo xunn, ñëw di xeeñ ay ginnaaw kër ak yooyu di ma taqal. Waaw, parce que da ngay dem déglu mbalit ma leen ne toog fa di laay, noo yor naa vidéo moo la, noo yor naa ko, noo kii maa yor audio yoo xam ni jàpp naa ko ak vidéo lu ma yor, nga dem dégg ñooñu di ma tardel. Te man samay conseil duñ déglu ñooñu, nawloo wuñ leen. Yow ñooñu ngay déglu, takk dem ci mbalit ma, juqi mbalit ma ba takk day ñëw ñëw taxaw de da nga may taqal, da nga may taqal, du ma la mën a jël conseil, du ma la mën a jël conseil, da nga may taqal. Parce que ci mbalit fu ñu la fekk yaa ngi ci mbalit ma di juqi, dem ca live mbalit ma di juqi. Waaw, Moussa Ndiaye nee na, ma ne kuy Moussa Ndiaye nga vingt liveur la quoi. Nee na yor na say bagage, nee na yor na say bagage, nee na jàpp na la nga xoolal, nga jàpp benn gal di ko kii, mu jàpp vidéo la la jàpp, nee na yor na ko. Mais kooku ban kooku naa ko jël conseil. Waaye Idi, jëluma la conseil, waaye ma la jëlee nga tardel ma. Sénégal sax ñoo doon nangu di ma seetaan ma lay jël conseil, danga may taqal, kon bu da nga ñuy gën a tardel. Waaw, parce que da ngay dem for mbalit ma ñëw indil ñu. Sénégal yëpp nee nañ mukk bu ko jël de, bu ko jël de. Ca mbalit ma ngay dem juqi juqi mbalit ma, mbalitu laay bëree ngay dem juqi seen mbalit ñëw taq xasoo xunnu dugg ci kër gi nag naan da ngay conseil, koy conseil xanaa danga may taqal. Man samay ñu may conseil duñ déglu loolu, mais yow ñooñu ngay déglu ci ñëw ba pare di nga jox ay tur yoo xam xawma leen sax. Modou Xulle, Modou Xulle, kuy Modou Xulle? Liveur la Modou Xulle, mi ngi TikTok. Mais Modou Xulle nee na noo yor na sa lii, Modou Xulle nee na Modou Xulle, waaye tardel ma ci Modou Xulle. Non, oui, mooy dama gérer ci Modou Xulle. Yow Modou Xulle non. Wala ma def la Azura rek, nga doon sama Azura, doonal sama Azura. Voilà, parce que sëñ Fallou dafa waxoon loolu këram, dégg naa dafa amoon benn dof bu fa nekkoon. Gars yi bu ñu ñëwee, waaye sëñ bi yow sa dof bi, sa dof bi, mën leen ah bàyyi leen ma ko fi, ah waaw bàyyi leen ma ko fi. Na kër gu mag day ami dof comme ça, beneen kër bu ñu ñëwee, bu ñu indee seen dof, sa dof lijjanti seen dof. Dégg nga loolu, mu ne sa dof lijjanti seen dof. Moo tax man la kër gu mag gu ne am na dof. Ñun rappeurs yi fu ñu toog day am benn dof bu ñu topp. Rappeurs yëpp am dof bu leen topp. Waaw, kër gu mag. Kon yow bàyyi ma def la sama Azura rek. Voilà, comme Sonko këram am na Azura, yow tamit sama kër amal. Yow def naa la bis ni ko tey, def naa la Idi Azura, Idi Azura la missionnaire. Yow doonal sama i Azura rek. Waaw, nekkal fa léegi di dóoranteeg ñoom ak waaye tama, waaye tama, yow yow yaay laal moo la. Waaw, yow toogal fee, doonal sama Azura rek. Voilà, man am naa ay conseil fi, mais yow bis ni ko tey Idi Azura le missionnaire. Yow géral ma côté boobu, géral ma ko. Boo demee ca dof ya, ñoo kër gu ne am na dof. Boo demee ca dof ya nga dóorante ñoom ba mu saf sap. Voilà, làbbalante ñoom ba mu saf sap, ndax ay dof la ñuy. Waaw, voilà, dénk naa la côté boobu. Waaw, côté boobu moom bis ni ko tey dénk naa la ko, nga géral ma loolu. Waaw, géral ma loolu, loolu dénk naa la ko te liggéey la nag. Ñoom ñooñu ne yow am nga accessibilité boobu, yaa ngi TikTok, yaa ngi ci ñoom. Bu ñuy créer groupe nga dugg bokk seen groupe ba di dóorante ak ñoom, dof lañ. Waaw, kër gu nekk il faut mu am benn dof, ponkalum dof nag. Bu ñu bëggee songu kilifa yi rek nga mu génn. Waaw, yow géral ma loolu. Ñun ñu continuer li ñuy def, conscientiser peuple bi. Voilà, yow nga géral ma dof yooyu noonu nekk fële, ay xawma ay jijee, ay xawmal ñeneen ñi sax xawma leen. Dof yi nga xam ne jànguñu mu ni bind seen tur yi, waxi dof la ñuy wax, yor naa di fen rek, di fen ten rek la ñuy def. Yow géral ma ñooñu, dénk naa la ko wàll boobu, dégg nga. Idi le missionnaire, Idi chargé de mission la. Bis ni ki tey def naa la chargé de mission. Idi Azura le missionnaire, Idi Azura le missionnaire, chargé de mission. Waaw, tey jii bon, tey dañuy fal décret 1804 4275 du vendredi 14 mars 2025 est nommé chargé de mission monsieur Idrissa Azoura le missionnaire, chargé de mission auprès du président Mollah Morgun. Voilà, léegi donc tey ci décret bi fan lañ Idi chargé de mission pour mu gérer lépp mu mission, mu dem fële ci buuju maane fàq maane yëla jëllaay fële dem defanteeg ñoom ba mu saf sàpp. Donc moom lañ la chargé. Waaw, ngi noonu. Waaw, donc Gaston chef de cabinet, conseiller spécial la. Am na yeneen, am na ñeneen ponkal yu fa ne. Waaw, kon nag gars yi ñi leen di ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bëggee bu wére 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 wére. Kontaan ci yéen gars yi. À bientôt incha Allah. Peace and love and I'm out.